Xam ci bi muy dund, ndax kuy dund boo gisee lu nar a yàqu daa ca taxaw. Waaye kilifa dëgg dëgg dëgg, balaa ñu ko xam mu sàngoo suuf. Waaw, ndax bu boobaa yàqkat yépp dañuy jóg ni balaa ndaw ñee am doole ma toj li mu tabaxoon yépp. Te ku nekk xam na ni intention boobu jib na gannaawam, wante nag Yàlla defu ci tawfiq. Loolu mooy wane martabaam ci wàllu yàllaam, mooy wane xikmaam ci wàllu xam-xam. Te nag ñaar yooyu rekk moo leen tax a jóg. Fa tabaarakallaahu, ñu ñëw teew ci fi tey ci ndigalal kilifa yépp nag, comme ni ko Papa Khalifa Badiane waxe. Gannaaw loolu itam ñu nuyu itam membre yi Daayiratul Abraar yépp, nuyu góor ñi, nuyu jigéen ñi, tabaarakallaahu, di leen encourager itam bu baax a baax. Et Yàllaa ngi dogal itam man amuma woon sax intention ñëw teew si ci gàmmu gi, ndax bi ma ñëwee dama dem gisee Sëriñ Abdoul Aziz Sy, ma waxtaan ak moom. Ma ni ko man daal sëriñ bi dafa am lu ma xaw a jaaxal, ma bëggoon ci waxtaan ak yow, defal la ci ay proposition. Mu déglu ma, ma ni ko dafa mel ni nit ñi seen ñàkk a xàmmee mu ngi jëm ci di ñu tëkkale man ak Moustapha. Ma ni ko te loolu bokk na ci li taxoon ma sori. Ma ni ko nag la tax ma jegeñ si ci moom la, parce que moo ma fekk Paris ni ma daal loo fi mën a def nit ña ñoom ñu ngay bëgg a dee. Kon nag maa ngi lay ñaan ci suma diggante ak yow nga bàyyi ko te nga ñëw. Ma ni ko ah, am na jàngoro bu ma fa bàyyi woon de, bu fekkente ni wér na mën naa ñëw, waaye fii ak wérul nag bay ba bàyyil ma toog fii moo gën. Ni ko bàyyil ma toog fii moo gën. Ni ma nag Yàlla def na sutura, lu ci lëndëmoon te jaaxal la mu ngi leer si léegi. Ma ni ko kon nag danaa ñëw samedi. Yàlla dogal samedi ma ñëw. Ba may ñëw itam maa ngeeg sama liste boo xam ni képp ku ci jëfandiku loo warul jëfandiku def naa la ci. Yàllaa ngi dogal itam def naa ci enquête ba am naa certitude ci ni am na ci ñu nga xam ni ndekete seen bakkan moo leen bàyyi ci kër gi, mais seen pas-pas bàyyiwu leen fi. Parce que am na loo xam ni ku koy xalaat pas-pas nekkatul ci yow. Waaw, def naa leen ci liste, moom xam na ko, man xam naa ko. Waaw, li wóor ba wóor daal mooy képp ku ñu ci dajeelati ci mbedd te nga nekk ci liste boobu, bu nu la njëkkee seen balaa ñoo daje daanu jàgg. Noonu rekk la toll. Waaw, parce que nag kër gi moom mën ngeen a nekk nag suñu bokk taalibe, waaye am na ñeneen ñu nu koy jàngal. Waaw, am na ñeneen ñu nu koy jàngal. Waaw, moo tax ma ni ko daal dama ñëw tey pour defal la proposition. Proposition bi moo di comme nit ñi seen xàmmee eggagul ci ñu xam ni ñun ñaar ñaari cheikh lañ, ñoo bokk service ci biir xadara bi.
Lu muy bu ñu tàntalee fii Moustapha, bu ëllëgee ñu tàntal ma fële, nit ñi nekk ñii pour Mansour, ñii pour Moustapha, moi je préfère m'abstenir. Jox ko sama ngant pour guddi tey mu nangul ma ko. Waaw, ma ni ko nag defe naa ni daal comme kër gi service bi dafa bari te tool yi itam ci service su kër gi la, man daal dama bëggoon ngeen ñaanal ma rek ma dellu ca tool ya, ku bay intéressé nga fekk ma fa. Ku bay intéressé nga fekk ma fa, parce que itam kër gi am na mustawa bu ñu egg ci wàllu xam-xam bu nga xam ni tant que egguñ fa ci wàllu madd, li ñu bëgg a réaliser ci Sénégal duñu ko mën.